Bismillah, barke borom Touba.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax nag ne leen mariage bii nii nga xam ne mooy mariage su ahlu sunna, le vrai ahlu sunna nag laa waxuma, soi-disant li ñuy wax soi-disant ahlu sunna, waxuma ñooñu, mooy soxna Rabia ak Ibrahima Fati, seen mariage bii nii. Maa ngi leen di soññ nag yéen ñëpp ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax, ñaan yu am solo am solo, ndax mbégte la ci lépp lépp lépp, fi mu jaar ba am ak ni mu amee ak béréb bi mu amee ak ñi li taxoon ñu daje ba tax loolu di am ak yooyu yëpp tawféex la. Waaye nag dafa am lu ci am xorom ba am xorom, mooy Ibra Fati mu xam nga foo jaar mu def ay Ibra Fati, tellement que dafa xoromu ci façon bi nga xam ne ni noonu la doon déclaré li mu doon déclaré ak yi ni mel, ba pare sànnawaale xeer ñi nga xam ne ay célibataire lañ, soññ leen en même temps tamit ngeen dem takki jabar yéen célibataires yi. Maanaam daal day na waar affaire yu xorom. Nañ déglu Ibra Fati te ñëwaat toute façon.
Depuis que nos chemins se sont croisés, mon amour a trouvé un refuge. Un sourire a trouvé sa raison et ma vie a trouvé sa lumière. Tu es devenu mon évidence, mon calme, ma joie, mon avenir. Chaque jour passé à tes côtés confirme ce que mon âme sait déjà. Je veux marcher avec toi, rire avec toi, vieillir avec toi et construire un monde où ton prénom rime avec bonheur. Alors aujourd'hui, avec tout l'amour que je porte en moi, je te demande humblement, Maman Rabia, veux-tu devenir ma femme, mon soutien, mon partenaire de vie, mon éternité?
Mama Rabi, ubbil sa micro.
Profondément, mon amour.
Ubbil sa micro. May takk sëy bi tey. Mama Rabi. Ouvre ton micro, s'il vous plaît. Ubbil sa micro, Mama Rabi, wala nga bind ci suuf. Oui ou non?
Jooy rek, na bind rek.
Oui ou non ci suuf.
Bind na kay, déggoo, gisoo leen li mu bind? Nee na oui, j'accepte ta demande.
Ah.
Ta demande mon cœur. Man dama mënta lire.
Ah ouais, mu ne ko oui, j'accepte ta demande, mon cœur. Ayca Ibra Fati.
Xam nga loolu neex na. Kon léegi nag sëy bi ci boppam, maanaam maa ngi ñaan Yàlla sëy bi man mii. Xam nga jigéen ñi ñooy wax dañuy sëy sëy bi ba leen góor ñi, yéen tamit du ngeen sëy sëy bi. Fas yéene ko lépp lu mu bëgg ma ne ci, lu mu bëggul duma ci ne.
Cey jonge.
Dégg nga maam, noonu ma koy waxee woon, farandoog moom, maanaam man moom laa faral léegi.
Aw ay waay.
Moom laa xaritool.
Ma ne ko ay Waay.
Moom laa lonkool. Lu ma waay di wax na leer, parce que lu ngeen ma wax dinaa ko nettali.
Ay waay, Allahu akbar, ma doon man de maa yuuxu.
Lépp ngir bëggal ko neex.
Ay.
Maanaam fi mu ne nii amatuma secret, amatuma bàmmeelu biir. Lu ma waay di nettali, sóoraaleel ne ñaari nit nga koy wax.
Ay jigéen, jigéen dina changer, góor dina yàq nit, moo taal réew mi. Balaa loolu, bala bu fi waxaat nag, balaa ngay wax Isnul Abrar, am na loo ma joxoon sànq, joxaat ma ko.
Waaw, sëñ Ibra.
Xaar sëñ Mohamed, baal ma, après di nga ñëw.
Profité ci lii nii di naqaral xol képp kuy célibataire, maa ngi lay naqar. Fas yéene jàmmarloo yéen bi daa bu bon bi ngeen ne yonent bi ne an nikaaxu sunnati, ak soxna mooy sama sunna, ngeen lànk ne du ngeen jëfe sunna si yonent bi. Déclaré ngeen ma guerre, déclaré naa leen guerre, képp kuy célibataire.
Fi mu ne mag ña daan liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu nu yeewee seen ndigg mooy waral ni caaxaan faaxee dëgg ca des. Barke Sëñ Tuubaa, te ngeen xam ne
Sasa huyu
lépp dëgg. May la ma tuuti ma ñëw.
Profondément dañ xamante yàgg na ci TikTok bi, te lenn lañ mës a seq taal laay waxtaane Sëñ Tuubaa. Tooñante gi ñu doon tooñante lépp, mu naan ma sama futur mari yooyu, billaay wallaay wa taala, taxutoon ñu seq lenn.
Dëgg la.
Yàlla dogal maanaam matul une semaine wala bu ko matee ci lay yem. Nit ñi di def di caaxaan di jëmale suba, déedéet, dama laa bëgg soxna, ñu farataal ko, kilifa yi waxtaan jàpp bis, billaay wallaay wa taalaahi wal kitaabi. Te loolu nag maanaam tawféex la. Moom nag mu nekk koo xam ne ni ku am kilifa la. Maanaam li ma doon xamante ne moom lépp, musuma xam kilifa, musuma xam mbokk, musuma xam sama mbokk. Biñ demee ba kilifa yi waxtaan, nañ xam ne ñun ñaar ay mbokk la.
Maanaam dama ñëw fii ci asalem comme que daa am ku nekk Canada di ñu ñaawal ñun célibataires yi. Asalem bi laa ñëw pour ut soxna. Waaw, fii laay jéem a xool ndax dina am soxna ci biir marché bi.
Kon mi ngi noonu, nañ leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla barkeelal sëy bi, Yàlla na Yàlla barkeelal sëy bi, dégg nga, te defal leen njaboot gu barkeel a barkeel.
Njaboot goo xam ne nii dañuy sax dàkk ci li tax ñu xam leen yéen ñaar, wala boog yéen ñaar ci li ngeen xamante, muy wax ci lislaam. Saa su ngeen dajee taal live, ñun ñii fa la ñu faral di nekk wala di leen seen toujours ngeen di wax ci yu mel noonu, muy loo xam ne nii day ñoŋal lislaam ak commencé ci lislaam yem ci lislaam. Yàlla neen Yàlla dénk njabootuk lislaam, te yéen ñii seetaan vidéo bi tamit na ngeen leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla defal leen njaboot gu mel noonu. Yéen ñi nga xam ne nag yéen la Ibra Faty déclaré guerre, mooy le reste vidéo bi yéen laa ko defal, mooy vidéo yoo xam ne da ngeen tax ngeen xam lu tax tànn soxna su baax am njariñ ak yu ni mel, borom xam-xam yu ci wax ak yu baree baree bari yoo xam ne nii yéen célibataire yooyu ñuy déclaré guerre. Damay bëgg boo mu dégg nga dóorantem kii bi dee fekk sànnantem xeer bi fekk leen ngeen am seen soxna ba toog ne de côté comme ça xeer yi du leen dal. Kon na ngeen bàyyi xel vidéo yi ci des yëpp, ndax vidéo yu am solo am solo yu ma tànn ngir lu
Wax naa ko fan yi, jigéen bi ngay takk dafa war a doon koo xam ne bu doon góor nga def ko xarit, ndax jikkoom ni mel, kooku ngay wuti ji. Fii ñaata jigéen ñi laaj question, ñaata jigéen ñoo génn ak góor ba mu takk leen te nattuñu fan la ko diineem toll?
Bariwul de.
Bariwul. Ba ci goro yi, moo xam yaay la wala papa, bu ñuy mayee seen doom léegi nattatuñ ki ñuy may seen goro fan la diineem toll.
Dégg naa dëgg.
La ñuy natt yëpp mooy ndax mun na ko yor, te mun na ko yor yëpp ci xaalis la jëm.
Wala boog lu muy liggéey.
Mooy xaalis bi.
Mooy xaalis bi, c'est vrai.
Bu njëkkoon, parce que dafa am question boo xam ne dañ ko yàq. Bu njëkkoon mag ñi bu ñu daan laaj diw lu muy liggéey, dañ doon xool ndax am na jom.
Waaw.
Moo tax ñu daan laaj lu muy liggéey.
Mag ñi tam dañ daan laaj bu fekkaan ca dëkk ba dañ daan laaj ndax am na fas.
Waaw, lu muy liggéey pour xool ndax am na jom. Mais léegi fii lu muy liggéey ji, dañuy xool ñaata lay yor. Am na liggéey yor, am na kër yoo dugg dañ la may soxna te liggéey la, mais dañ koy xeeb. Kon seetatuñ jom ji, am am bi la ñuy seet.
Góor ñi nekk ci dëgg nag, ñoom soxna yaa ngi ci biir di leen defal li dëggu. Waaye góor ñi nekkul ci dëgg, ñoom lu dëgg duñ ko mas a ñam, te dëgg ku ko ñamul xamoo bànneexu lislaam bi nga war a dund. Waaye jigéen ji nu mu ko def, nee na man bi ma tàggoo damaa dem waxtaan ak benn mag, ne ko man sama jëkkër ji li muy génn dafa bari, daanaka weekend bu mu am rek ay séminaire, séminaire, séminaire. Nee na mu ne ko dox am xam nga benn xaritam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mën ngaa kaf ak moom ak yooyu noonu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi bu génnatee ne ko laa yow, nee sa xarit bi génn na dem séminaire, mais gis nga ni ma bàyyee, te moom moo ma waxoon ñu war a dem fenn naan fa attaaya ak yooyu, waaye tey moom dama koo mere. Nee na mu wax loo rek, xarit bi ne ko non, tey amuñu séminaire bii, dañ koy jël ndax ñaari weekend yépp amoon nañ ko. Nee na mu ne ko merci beaucoup, ndegam loolu la, kon naa bàyyi rek bu mu ñëw, damay nax kon daa ci pare. Moom it fàtte na ko wax xarit bi. Waaye li feeñal mbir bi mooy mu ne ko suba laay dem ci sama yaay, gàddu bagaasam dem. Moom dafa wàcc ci fi mu ne, yaay ji wàcc ci jabar ji di ko seet si.
juwaat loo
Bi mu ñëwee na ko ana diw? Mu ne ko dafa dem séminaire. Waaye jabar ji lu mu ko tàggu woon yaay, te gis na yaay, waaye waxul de. Waaw, dana ko dafa dem séminaire. Mère bi toog yendu ba ngoon, mu daggal ko jesneeram ak paasam. Mère yi daal dem woo ko ci yoon bi ci oto bi, ne ko diw, xaw ma foo nekk, waaye am nga jabar ju baax, ju mën a muñ, ju la yiir, ju ma mësta dégg lenn lu may naqari. Saa bu ma ñëwee ci këram gi laa koy fekk, te luy teraangay ndey jox na ma ko. Góorgóorlu ci sa jabar ji te xam ne koo mën di am kii ko gën. Nee na sama jëkkër bi mu ñëwee ba mère bi daal di gontu dem, nee na maa duggaat ci sama kër, defaraat sama kër, yéen mbokk yi, piqué sama ginaar ba mu baax, ma sànni ko ci cuisinière bi, sangu ji, sol lu ma neex nag, fas yéene koo teertu ba xam kam demoon maa ngi moom ku dàq. Am na sentiment yoo xam ne danga koy xam ci sa borom kër, bu la ko dee permettre, boo ko yàggee jow nag laa la wax, bu wàññeekoo danga koy xam. Kooku jigéen dëgg moo koy xam.
Kon lañ ciy déggee ne Ku min say wax yàpp la.
Dégg nga. Mi ngoog. Waaye daf cee boole nag néewal ay waxam. Ba mu ñëwee joxar bi wu ko, corrigé wu ko, yuuxuwul ci kawam, mais daf koo bàyyi ci biir. Léegi nag mu toog nag moom, mu defal ko reer, mu reer, ñu pare, lu jigéen di séq ak boroom këram ak nam ko war a fekk yépp am na ko. Mu xëy nag suba teel indi dose café, di raay bopp bi naan ko yeewul waa cheikh bi, doo jóg nga naan tuuti café rek. Mu ne yëng di ko xool ba ci yàgg, mu ne ko doo wax.
Bëgg ko forcer.
Waxal boo bëggee ma naan café gi. Mu ne ko lu may wax? Xale bi ne ko bëri, ne ko ah, ku baax ki, lan laay wax? Mu ne ko waxal, boo waxee rek ma génn ci situation bi ma nekk. Nee na mu ne ko man gisuma lu may wax. Mu ne ko Yàlla xam ne ne duutuma doxaan.
Gis nga.
Bàyyi naa ko. Te li ma la mën a waatal mooy koo bëgg mu seere ko, bu subaa mën nga koo indi, ndax def nga point boo xamante ne bii boo ko deful woon nag ci lay dëkk.
Wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa muxiinu wa tawbatan qubilat max mignatu rufiat ma zawjatin saluhat bi diini yàllaahu. Lii ku bëgg soxna bu ko def. Képp koo xam ne dangaa bëgg soxna mu tël a tëcc, wala ngay borom maam ku bëgg borom kër mu tël a tëcc te ngay am murit, wala sax loo mën a doon, doonul ab jullit rek te bëgg ko, Boo ko jaaree ci xasida yi, ci ñaari bayit yi, incha Allah di nga ko am. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha Fati xasida jariñu jariñee. Dugg leen ci compte bi ngeen aimé ko te partage vidéo bi. Yow mi abonné gul ci compte bi, abonné ko, ndax duñ fi joxe du dul njariñ, incha Allah. Te lépp nag ci xasaay ji ku baax ki aji màgg ji borom Tuubaa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg borom kër baa nga bëgg soxna ci lu gaaw nag laa wax, ki nga xam ne daf koo soxla ci lu gaaw te bëgg a ñag boppam ci jaamu Yàlla, del def suba teel gu ne ginnaaw boo julee fajar nga wérdu wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa muxiinu ca Fawzeyni. Boo noppee nga liggéey ko 28, teg ci wa tawbatan qubilat mahmignatu rufiat ma zawjatin saluhat bi diini yàllahu, nga zikkar ko 28. Bu guddee ginnaaw julli gee nga defaat ko, ñaar yëpp bu ci ne nga zikkar ko 28. Loolu doo ko def 40 fan, du fa àgg sax, incha Allah. Léeg-léeg ayu bis, léeg-léeg 18 jours yi, léeg-léeg 20 fan yi, da nga gis soxna su baax dikkal la, ay soxna yu baax nga tànn ci ku baax nga fas ko, incha Allah. Mu jarabu saxiix, incha Allah.
Mooy ki nga xam ne dafa am soxna su baax. Te balaa nga xam ne soxna mooy yor boroom kër nga baax. Soxna mooy yëkkati boroom kër ba bu duggee ci baas ñëpp àndandoo di yëkkati loxo. Saa buñ ko defalee góor rek, boo ñemee neel kan mooy soxnaam. Ndax loolee mu am tey ci société boobu ba jël cër boobu am ko ba ñëpp respecté ko, boo ko xoolee soxnaam moo ko njëkk a respecté. Moo tax boo dee sëy ci biir kër yi, yow bu ñu yebee sa borom kër rek, yow soxna si ci nga bokk. Boo seetloo, yaa njëkk a génnee tànk boobu wala yaa njëkk a sànni kàddu googu ba ñu yeb ko. Waaye am na nooy comporté woo ci sa borom kër, même boo fekkoon ñu yeb ko, ñëppay réglé, ndax comportement la boo xam ne jigéen ju baax da koy am.
Sama soxna su faatu, rahmatullahi alayha, dafa am lu mas a def loo xam ne dama ko fàtte, dama koy tudd. Sama soxna la. Soog bi fi ma soxna am bu yàgg yàgg, tama moom dajaa faatoon ak sama ñaari doom te booba jamono boobu. Soxna soosa damaa mas a bàyyi ba guddi, ma ne ko: "Man de bëgg naa su ma xëyee nga wutal ma ab xaalis boo xam ne dama koy lebali." Mu ne ma: "Ah, yow am nga fi xaalis bi?" Ma ne ko: "Bàyyil si jaaxaan, fan laa jëlee xaalis?" Mu daal di ubbi kamootam di wàññi par ay 10 000 lay wàññi par ay 10 000 ba mat 250 000. Mu daal ne ma: "Lii yaa ko moom." Ma ne ko: "Lii bàyyi si jaaxaan, lii fan laa koy moomee?" Mu ne ma: "Xam nga yow soo ma yónnee doo ma laaj weccet, sa poche yi da nga ci wacc xaalis yooyu laay dajale di ko dajale ba mu toll nii." Rahmatullahi alayha. Loolu xoolal, xoolal na mu yenne boroom këram jamono yooyu. Benn bis sama daara am jafe-jafe ci mburu, moom mii xam na loolu. Mu dem ci koo xam ne daf maa tudde doom, mu xam ne kii kat am na ci man cofeel. Mu ne ko: "Damaa ñëw, yebaluñ ma, waaye daara ja dafa am jafe-jafe yi mburu, ma bëggoon nga jàppale daara ja." Waa ji woo ma ne ma: "Sa soxna dafee ñëw te man du ma jëflante ak yéen. Lenn laay laaj mooy ndax li wax dëgg la wala du dëgg? Su dee dëgg ma ñëw lijjanti mbir mi, bu dul dëgg nag ma génn ci." Ma ne ko: "Wax dëgg Yàlla dëgg la de." 400 000 keroog la fayal daara ji. Loolu bi mu ko defee ak muy génn àddina daanaka benn la. Loolu am misaal laa ci bëgg a joxe ngir ne jigéen mën naa yenni borom këram, mën naa yenni borom këram ay jaaxle yu nekkoon ci moom, mu yenni ko, mu yenni ko. Loolu Yàlla na ko seen soxna yi mel mbaa ñu raw ko.
Moo tax yeneen saa salaam waxoon ne ku am soxna su baax, déglul wax.
Waaw, ku am soxna su baax.
Ku am soxna su baax, suñ boroom matal na sa genn wàllu diine.
Soxna su baax.
Waaw, soxna su baax. Boo ko amee sa genn wàllu diine mat na. Benn sëriñ naa ko waxee noonu, comme xisa yi moom daa xaw a kii. Waa ji daa ñëw ci moom ne ko: "Man daal damaa bëgg a far bañ a takk soxna. Ndax damaa gis ne jigéen ñi dañoo bari problème, te itam bëgg a concentré wu jaamu Yàlla, bañ cee takkante soxna." Kilifa gam ko wax ne ko: "Ah, loolu de boo ko defee gën ñëpp. Yow boo baaxee ba nga xam ne mënoo jaxasoo jigéen ñi, da ngay rest rek baax, way ci sa mbaax gi noonu rek. Kon ma xam ne yaa gën ñëpp. Demal." Mu dem. Waa ji dem ab diir, dellu si ne ko: "Sëñ bi daal damaa bëgg a takk soxna. Ndax xool naa ba xool ko, waaye xam naa jigéen ñi itam mucc ci ñoom yombut. Ma bëgg a takk rek te góorgóorlu yor ci." Mu ne ko: "Waaw, boo takkee rek yem ak ñëpp.
Allahu akbar.
Takkal nga yem ak ñëpp rek." Mu takk, dem ab diir, dellu si ne ko: "Ah, man daal soxna si dama ko bëgg a wàcc, ndax damaa tooñ nangam nangam, jàmbat ba noppi." Mu ne ko: "Ah, waccal, waaye boo ko waccee yées ñëpp."
Allahu akbar.
Léegi ñett yooyu fi nekk. Léegi nag comme yem ak ñëpp a gën a yomb, man maa wax ne sëy sëy dootu neex, waaye mënuñ cee mucc. Léegi nag déedéet, dafa am nag lu la ciy dugal soin bu jaamu Yàlla.
mooy Jaamu Yàlla.
Xam nga lan moo taxoon sëy jóg? Xam nga lan moo taxoon sëy jóg? Li ci jiitu mooy fexe ba njaaloo jeex, fexe ba nit ki, fexe ba jigéen du njaaloo ji, fexe ba góor du njaaloo ji. Sëy ngi am ba léegi, njaaloo di gën a bari.
Waaw.
Lu taxoon sëy jóg dëgg-dëgg mooy nit ki am jabar jëkkër ngir bëtam yi dootu ko xool ci jeneen jigéen. Bu xelam nekkee ci jigéen, mu yëg ne bàyyi na kenn ci kër ga. Nit a ngi bàyyi kër ga ci kër ga, jigéen ci kër ga ba léegi dem di wuti leneen.
Dëgg la.
Kon li taxoon sëy jóg, sëy réglé tout problème bi.
Wax nga dëgg de.
Sëy réglé tout problème boobu.
Waaw.
Sëy dafa réglé tout problème boobu, moo tax léegi nga comprendre li ma ne la.
Dëgg la, dëgg Dëgg la.
sëy dootu neex. Li ko taxoon a jóg mooy kii takk soxna, Baye Assane buy takk, ki muy takk mat ko seytaane. Mat ko seytaane. Ci waxinu penc mi la ñoo naan mat ko seytaane, waaye mooy koo xam ne li Yàlla bind nit muy xarit sa jinsiyaam bi, ay yëg-yëg yi nga xamante ne day yeewu ci moom. Maanaam fas wu góor di ko soxla, xar mu góor di ko soxla, ba gaynde góor di ko soxla, nit ku góor di ko soxla, mu am jigéen joo xam ne moo koy régleel problème am boobu ba noppi doon complice ci àdduna. Moo tax yeneen saa salaam waxoon ne ku am soxna su baax, déglul wax.
Waaw, ku am soxna su baax.
Ku am soxna su baax, suñ boroom matal na sa genn wàllu diine.
Soxna su baax.
Waaw, soxna su baax. Boo ko amee, sa genn wàllu diine mat na.
Parce que
mu ne góorgóorlul nag ci bi ci des. Waaw, bi ci des bëreetut.
Mooy.
Waaw, mooy nga góorgóorlu bi ci des rek, waaye ala kulli xaal soxna su baax mooy genn wàllu diine.
D'accord.
Kon soxna su bon mooy genn wàllu lan?
Waaw.
Moo taxoon mu ne bu gaaf doon am ci ñett lay am.
Mooy.
Yeneen saa salaam nee na bu gaaf doon am ci ñett lay am, mooy soxna su réew. Soxna su réew gaaf la. Mooy soxna su bon. Gaaf la.
Ah, ma dégg ci wenn waxtaankatu gàmm nee na soxna su réew day yokk diine.
Waaw, waxin la, xam naa moom geneen réew lay wax.
Ah, geneen.
Réewam gi jonge la bëgg a wax kooku.
Jonge.
Waaw, am na, xam nga nag am na bang bang yu soofut.
Am na bang bang.
Am na bang bang yu jigéen yu soofut, du fépp la réewande gi di soofe. Réewande gële moo baaxul. Réew gu lay tàqaleeg say mbokk.
Am na bang bang gu soofut.
Ah waaye.
Comme yan?
Bu ma détaillé loolu.
Ah déet, alaaji.
Wallaay du ma ko détaillé. Waaye Wallaay mi ngi mel ne ku naan sama jabar du, ku naan jabaram du ma sa morom, du fépp ngay ñàkk nekk moromam.
dimbalil gaay yi.
Am na foo xam ne kenn du foofu du ma sa morom.
Kon bang bang am na yu soofut.
Am na yu soofut laa bëgg a wax rek. Léegi nag soxna su bon moom gaaf la.
Am na woy sax yu ma defoon yu néew yoo xam ne ci sama soxna su baax laa ko defoon, sama soxna, soxna Marima Sàmba. Maa fab kayit ni ko xaaral ma wut fi aw kayit wax ci sa jikko ay bayit. Def naa la ngay sama xarit, ku mel ni yow moo baax ci man. Maa bon jikko te tàng lool, nga am sa yar te sedd lool, ma sikk it te doo ko xool, roy nga jikkoy jigéen ña gën. Am am taxul nga wut si ma, aw tur taxul nga wut si ma, lenn taxul nga wut si ma lul Yàlla ak cofeel ci man. Loo am ci or ma jël ko jaay faj sama soxla, ngay ku teey, du mag du ndey te du ndijaay, ko xam sa coono fii ci man. Jógoo di wër ay jibaraan, xoojoo lu bon jox ma ma naan, jox nga ma cër xam ki ma doon, kuy nit ku baax du wax sa mbon. Jógoo di xëcc ay xarit, yam nga ci man, def ma xarit di jëf ndigal ni ab murit, moo tax dinaa la sant man. Fitnaalu loo ma benn yoon, pelent woo ma yóbbu yoon, sa bunt ubbi loo ko noon bu jël pexeem jëme ci man. Wàcc nga jël ma teg ca kaw, fonk ma lool ba doo ma jëw, di wax lu baax, di jëf lu yiw, dajeegu ma ak man ku la gën. Yoroo jikkoy jigéeni tey, fu tooy ñu dal, fu wow ñu wëy, defoo safaan wutal ko lay, noo mel ca daaw mel nga ni ren. Kenn du ma yab di jaar ci yow, neexul nga ñëw mu wex nga daw. Guddeeg bëccëg naaje ki taw, yaa ngi may jëfal kem li nga man. Am na ñu naan dang maa jibar, baloo ma wax ma dal di bar, te koo joteel ma won ko mer, comme doon yowit nga def ni man. Koo xam ni booy coow ak a mer di yuuxu tey saagaaka ser, mu noppi sax ci muñ gi wér, yow nga saak cant de man. Du togg it mu ñàkk a neex, du tuuti it ba gaaw a jeex. Kon bul ragal, sa xol na féex, yëgal ni fonk naa la man. Ka way jabar jafaati gay coon sekk way fi jaaga tey dàqu ñu ma composé way li lay waral ma way ko man. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Abonné leen